Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Caafa ngi bëgg a xam ci réew mi, yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Ci jamono ji ñuy séentoo weeru koor bi, journal bi xamal ñu ne njëgu dund gi ci yokku la jëm. Union nationale des commerçants industriels du Sénégal di UNACOIS jàppoon ñoo ko xamle démb ba ñuy janook taskatu xabaar yi. Nee nañu muy diwlin gi, di meew mi, di lujum yi ak limonade ji, maanaam boisson non alcoolisée, seenu njëkku yóbbu séentu ñu yokku ci weer, seenu njëkku yóbbu séentu mu yokku, seenu njëkku yóbbu séentu mu yokku ci fan yi di ñëw. Yéenekaay bi dañu ci seen ndaje ak taskatu xabaar yi it ñaawlu nañu fa ba fa ñaawlu yam ni Compagnie sucrière sénégalaise ngar daa jokk aki moom marché bi jëm ci wàllu suukar si ci réew mi. Te nag nee nañu lu jin njaaga état bu Sénégal mooy njàkk moo leen ci far. Te nag musiba mi naata yam foofee ne journal L'Observateur xamal nañu ne askanu Ndakaaru nar nañoo toog 5 fan yoo xam ne duñu amum ndox. Li ko dalee samedi 12 ci weeru mai ba talaata 15 ci weeru mai, ndox nar naa ñàkk ci diwaanu Ndakaaru. Waa SONES ak waa SDE ñoo defu communiqué di ko ca xamle. Yéenekaay bi dañu kuye bu wuti ay bitéel ki xandi te root denc. Sud Quotidien nañu usine Kër Momar Sarr bi moo yàqooti, moo laaj ay travaux, loolee moo nar a jur ñàkkum ndox mi. Yéenekaay bi fàttali ñu ne samedi ca lay door. Le Quotidien mel ne ku naan ñu ko wax lii wax la ca des ne waa UNACOIS jàppo tëgg nañu seen gémmiñ di yëglu. Nee nañu njëgu dund gi ku yóbbu séntu ci ak yokk fan yi di ñëw. Journal Les Échos moom it xëy xibaar boobee ci xëtamu njëkk, mu di njëgu dund gi ci Sénégal ak yokk gi ci commerçant yu UNACOIS yi di njoxtu, mu di lujum yeeg diw geek meew mi ak boisson bi. Kuréelu jaaykat yi di UNACOIS jàppoo ñoo ko xamle. Te nag ci seen ndaje ma dal nañu bu baax a baax ci kaw Compagnie sucrière sénégalaise, dali ci kaw état bu Sénégal, ndax ñoom waa UNACOIS jàppoo dañu jàpp ne état bu Sénégal joxul commerçant yi réew mi benn cër. Sénac SA di ñu moom autoroute à péage bi, li ñuy wan waa réew mi ndekete yamu rekk ci accident ak des rapido gi nit ñi di dee ci kaw autoroute bi. Bi leen L'Observateur, Sénac SA dafa defoon appel d'offre ngir ñu tabaxal ko ñaari station ci kaw autoroute à péage bi ci diggante Ndakaaru ak aéroport international Blaise Diagne. Ci aller bi benn station essence, ci retour bi benn station essence. Juróom-ñetti pétrolier la woowoon ca liggéey ba, juróom kott ñoo tontu ci appel d'offre ba, mu di EDK Oil, Oil Libya, Star Energy, Total ak Vivo Energy. Ña ca des fu laalu ñu woon sax appel d'offre ba, ndax dañoo jàppoon ne lu sérieux du ci am. L'Observateur nañu seen ngëm-ngëm naxu leen, ndax ba ñu defee appel d'offre ba ba léegi Sénac nanguut a jox marché bi ka ko gañe, da caa dëgg tànkam. Ba léegi amul wenn xeer wu gën a néew woo xam ne teg nañu ko foofee ngir tàmbali tabax bu jëm ci station essence ci autoroute à péage bi. Te ca appel d'offre ba dañ na ca woon 16 ci weeru août atum 2018 ca la station ya war a pare. 25 ci weeru octobre atum 2017 ca la ñu defoon li ñu naan ouverture des plis, xool ki yeyoo marché bi ñu jox ko ko. Ba ñu koy def, yéenekaay bi nañu Abdoulaye Thiam, directeur des projets autoroute, mi ngi toog, Codé Diassé bu Sénac mi ngi toog, Pape Mamour Guiro bu EDK Oil mi ngi toog, Amadou Ngom bu Oil Libya mi ngi toog, Khalilou Diaw bu Star Energy mi ngi toog, Pathé Sylla bu Total Sénégal mi ngi toog, Bassirou Diop bu Vivo Energy mi ngi toog, Madame Khady Thiam Gaye bu Sénac mi ngi toog. L'Observateur nañu booba ba léegi fa marché ba mujj kenn xamu ko te délai. L'Observateur nañu booba ba léegi fa marché ba mujj kenn tanewu la ci te délai 200 fan di 200 jours la ñu maye woon, boobaak léegi def na 210 jours, 210 fan. Journal bi di laaj ndax kilifay Sénac yi dañoo bëgg a dëgg seen tànk ci marché bi ba délai bi weesu, ne 15 ci weeru décembre 2017 ca la ñu waroon a tàmbali liggéey bi. Yéenekaay bi yamu ca ne mi ngi laaj it ne kilifay Sénac yi indi njuuj njaaj ci marché bi jëm ci tabax ñaari station ci autoroute à péage bi, ni ñu ci doxalee, njuuj njaaj ak jëfi yuqu njuur yi ñu ci def, ndax bu doon seenum réew la dinañu ko ñeme, ak li ñu def fan la ñu ko teg. Laatir bi nañu ci ni ñu ko bëgg a xeexe bokk na ci yóbbu xeex bi lawal ko ba waa bitim réew jote ci. Ku ci mel ne maître Abdoulaye Tine bu Union sociale libérale, moom nee na dina saisir cour de justice bu CEDEAO, tey du ca yam, dana dem kalaame ji yëf yi ca kanam Organisation des Nations unies. L'Observateur nañu kii di Cheikh Bamba Dièye moom it takku na ba dëgër jëm ci defante. Coow li jëm ci wàllu parrainage bi, yéenekaay bi gis ci ne juróom-ñaari sage ya ca Conseil constitutionnel bañ nañu ne duñu parrainer opposition bi. Coow loolee moo lëmbe réew mi. Leneen coow lu ko nar a feelu mi ngi ci La Cloche, Source A, Enquête ak Les Échos. La Cloche nañu moo di benn doomu Sénégal bu jigéen bu ñu naan Biigé, jëkkëram moo ko faat ca Canada. Les Échos nañu paaka la ko jam mu faatu, du sax benn jam-jam, ay jam-jam yu bari la. Waa ji Ahmadou Bamba Mbay la tudd, mook jabaram ji mu jamatee paaka ba mu faatu ñu naan ko Biigé Ndaw, sëy nañu 10 at ba joto am ñaari doom. Anki dina kay mi ñu leeralal li indi coow li, xamal ñu ne waa ji def ñaawteef googee di Ahmadou Bamba Mbay, 16 ci weeru mai ca la ñu koy jugé.
Waaw turandoo karo bu baax.